Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man walah. Allahumma inna nacuudu bika min albarasi waljunuuni waljuzaam wa min sayyi al asqaam. Ñu ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci Seydina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam, di nuyu mbooleem jullit yépp, di ñaan Borom bi defal ñu jàmm ak xéewal ak barke. Ñu dellu si waat suñ jotaayu tafsirul Qur'an, war a tàmbale saar wii di Al Alaq. Saar wi Yàlla mu ngi ko tuddee lumbu deret, ndax umpale wuñu Yàlla dafa bind doomu aadama ci ay maraxil, ci ay étape yoo xamante ni ci lay jaar bu nekkee ci biiru yaayam, comme ni ko Alquran andee. Étape ba sa jiitu mu nekk toqantalu maniyu. Gannaaw 40 fan mu jóge ci étape boobu nekk lumbu deret. Ginnaaw 40 fan mu jóge ci étape boobu nekk suuxu yàpp woo xamante ni dafa mel ne lu ñu sàqami. Boroom bi jël saar wii nag tuddee ko ci étape bi nga xamante ni moo nekk ci diggante bi, muy Al Alaq. Saar wii di Al Alaq mu ngi wàcce woon Màkkatal Mukarrama, mu toll ci 19 laaya. Saar wi dina waxtaanee Alqur'aan ji nga xamante ni moom la Yàlla jox Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Juróomi laaya yi nga xamante ni moo jiitu ci saar wi mooy li njëkk wàcc ci Alqur'aanul Karim. Dina waxtaanee tamit doomu aadama léeg-léeg bu ko Yàlla wërsëgalee alal, dina ko wommat ba mu jural ko gis boppam, waaye mu nekk ku beewu. Moo xam léeg-léeg sax borom mun na ko wërsëgal xam-xam wala kàntan, mu dem ba mu jural ko loolee di mbewte. Saar wi dina waxtaanee kookee di Abu Jahlin, mu nekkoon ku texeyadi, nekkoon ku sonal Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko daan gis muy julli ci peggu Kaaba bi, mu koy tere jaamu Yàlla yooyu. Yàlla wàcce ci moom ay laaya di ko tëkku. Saar wi juróomi laay yi nga xamante ni moo ci jiitu moom la Yàlla njëkk wàcce ci Alquraanul Karim. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee Makkatal Mukarrama, mu gis ne waa Makka ñu ci ëpp ci ñoom ñu ngi jaamu ay xërëm, topp seen bànneexu bakken, topp ay caaxaan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan bàyyeekoo ci këram, ut yóbbal yóbbu ko foofee nga xamante ni moom mooy xaaru Xiraa. Bu fa nekkee fa yataxannasu fiihi, mu fa daan jaamu Yàlla. Ñenn ci boroom xam-xami ne diine bi nga xamante ni moom la fa maam Ibrahima bàyyi woon, amoon na la fa desoon lu ci mel ni tawaaf ak sujoot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan nekk ci xuntuma dafa daan xalaat kéemtaanu borom bi subhaanahu wa taala ak ni Yàlla bindee univers bi. Fa yataxannasu fiihi, ñenn ci boroom xam-xam yi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dëddu woon lépp luy bokkaale ak jaamu xërëm ak caaxaan, di wéet foofee nga xamante ni moom mooy xaaru Xiraa, ngir bu ko defee muy bàyyi xel màggaayu borom bi subhaanahu wa taala. Benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci xuntuma, Jibril alayhi salaam daa di koy dikkal. Bam ko dikkalee moom Jibril, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Iqra, jàngal." Yonent bi daal di koy tontu ne ko: "Ma ana bi qaari, man de mënuma jàng." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Fa axazani fa gattaani xatta balaga minni al jahd." Mu ni Jibril daal di may jàpp, daa di may gësëm, daa di may sonal lool ba ma sonn, mu daal di may bàyyi. Ba ma bàyyee moom Jibril, mu waxaat: "Iqra, jàngal." Yonent bi daal di koy tontu ne ko: "Ma ana bi qaari, man de mënuma jàng." Mu daal di koy jàppaat, def ko nam ko defoon ba muy ñetti yoon, mu bàyyi ko, mu ni ko: "Jàngal." Yonent bi daal di koy tontuwaat ne ko: "Ma ana bi qaari." Ci la ko Jibril waxee: "Iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram Alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Ba mu daanalee, mu bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi tàmbalee di lox, mu bàyyee ko si xuntama di dem si Xadija radiyallahu taala anha. Ba mu agsee si kër gi, mu ni sunu yaay Xadija: "Zammiluni, zammiluni, sàng ma, ndax laqad xashitu ala nafsi, dama tiit, dama jommi." Sunu yaay Xadija nekkoon jigéen ju mat soxna. Mu ni ko: "Kalla wallah, maa yuzika Allahu abada, innaka la tasilu rahim wa taxmilil kal wa taksibul maadum." Ba wax ja yegg, mu ni ko: "Yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla du la mës a gàcceel, ndax yow dangay jokk say mbokk, waaye tamit dangay dimbali koo xamante ni dafa tële, waaye képp koo xamante ni dafa soxla, bu ñëwee wax la soxlaam, nga daal di koy jàppale, waaye tamit dangay teral gan, di dimbali ñi nga xamante ne dañ leen xañ seen àqa." Wax ju tedd googu la suñu yaay Xadija wax Seydina Muhammad, di ko xamal ne képp ku am jikko ju rafet, Yàlla du la toroxal, waaye tamit du la sàggane. Si la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalee, mu yóbbu ko si kaw ki nga xamante ni moom mooy Waraqatu bnu Nawfal. Boroom baa ngi tàmbalee saar wi si basmala, muy bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi tàmbalee si ñuy mbooleem jëf si turu Yàlla, moom mi yërëm ñépp fii si àdduna, di yërëm ñu ko toppoon, gëmoon ko ëllëg yawmal qiyaam. Yàlla ne: "Iqra bismi rabbika alladi xalaq." Yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jàngal ci sa turu boroom mi nga xamante ni moo la bind. Xalaqal insaana min alaq. Yàlla de mooy ki bind doomu aadama mu bàyyeekoo ci lumbu dareet, ngir bu ko defee doomu aadama xam cosaanam, bañ a beew, di màggal Yàlla, di ko ommatul, di ko topp. Iqra wa rabbuka al akram. Jàngal sa buur, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom rekk mooy ki tedd. Alladi allama bil qalam. Yàlla de moom moo xamal doomu aadama ci xalima, ci bind. Allama al insaana ma lam ya'lam. Yàlla de moo xamal doomu aadama lu mu xamutoon. Allama al insaana, ñenn ci boroom xam-xami ne Yàlla mu ngi ci namm maam aadama, ndax wa allama aadama al asmaa kullaha, Yàlla moom mooy ki xamal maam aadama mboolem xam-xam ya. Ñu ni Yàlla mu ngi ci namm seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla wax na ci Alquran ne: "Wa allamaka ma lam takun taalam." Yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xamal naa la loo xamante ni xamoo ko woon. Ñu ni nag li gën a wér mooy Yàlla mu ngi ci namm mbooleem doomu aadama yi, ndax borom bi moom mooy ki sàkk doomu aadama ba muy bàyyeekoo ci biiru yaayam, xamul dara, comme ni mu ko waxee ci Alquran: "Wallahu axrajakum fi butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a." Yàlla de mooy ki leen génne seen biiru yaayi, waaye xamu leen woon dara, amu leen woon benn xam-xam. Mu defal leen wa jaala lakum sam'a wal absaara wal afida laallakum tashkurun. Moom Yàlla defal leen nopp bu ngeen di déggee, bët bu ngeen di gisee, xol bu ngeen di xalaatee, ngir bu ko defee ngeen mën see sàkku xam-xam, waaye gërëm si borom bi subhaanahu wa taala. Kon Yàlla moom mooy ki xamal doomu aadama lu mu xamutoon, ndax amul kenn kuy juddu ak xam-xam, comme ni ko waykat bi waxee: "Taallam fa laysa al mar'u yuladu aalima." Yow doomu aadama, jàngal, ndax amul benn doomu aadama buy juddu di àndaale xam-xam. Kon borom bi subhaanahu wa taala mu ngi namoon si laaye boobu allama al insaana maa lam ya'lam. Moom Yàlla mooy ki xamal doomu aadama lu mu xamutoon.